Xelam mu ngi ànd ak yéen, xolam yi tamit mu ngi ànd ak yéen. Waxtu bu nekk lisaani xaala mu ngi wax: wa ma darrana nayul jusumi ida danat qulubun tawaynaaha ala xaalisul wuddi. Te mooy bu fekkee ne suñ xol yi ñu ngi ànd ànd boo xam ne tàqalikoo mënu cee am, tàqalikoo jëmm yi du wàññi dara, te xol yi moom duñ tàqalikoo mukk. Nee na mu ngi ànd ak yéen ci lépp lu ngeen li ngeen di def ci xolam, mu ngi ànd ak yéen ci lépp lu ngeen nekk ci ñaanam. Ñuy wax ne lii rek, Cheikh Mouhamadul Mansour, firnde la bu rëy buy wane ne dëgg-dëgg kër yi benn kër lañ, te ñi nekk fii ci Tiwaawan, suñu kër maam Cheikh El Hadj Malick, ak ñi nekk Kaolack, benn usra lañ, ñoo bokk tool bi, muy tool yi Cheikh na Tijaani, tool yonent, mooy tool yonent bi salaa sallam. Di ci li di kenn ku nekk wuutu sa morom ca boor ba nga féetewu. Cheikh Mouhamadoul Mahi nag nee na jotaay bii dafa nekk jotaay boo xam ne day firndeel loolu, di ko fësal, di ko feddali waxtu bu nekk. Te jamono jii ñu toll, yàqkat yi ku ne xam na ne bari nañ, te duñu tàyyi mukk ci yàq. Te nag ñiy yàq te ñoom wóor na leen ne li ñuy def Yàlla gërëmu ko, te duñ ca jëlee lu may daani Yàlla ak meram ak sàññam. Gannaaw ñoom ñoo du tayal, kon ñiy defar di yaakaar ngërëmu Yàlla ak payam waruñoo tayal. Nee na moo tax mu ngi wax daal ne bu kilifa yi noppi ci wax ci lépp luy fesal bennoo bi, ndax fi ne nii am na ñoo xam ne yàq rek mooy seen mbir. Foog nañ ne ànd bi mag ñi àndoon ak kër yi nekk benn mën nañ ko yàq, te wallaahi duñ ko mën a yàq mukk, ndax mag ñi seen ànd bi Yàlla moo ko laloon, te Yàlla rafetal na ko ba noppi, gërëm na ko ba noppi, bennal na leen te dootuñ tàqalikoo mukk. Loolu ku ci dugg nag sa bopp rek nga yàq. Soow la mu weex tàll, weñ bu ci bëgg a dugg Yàlla dana la fekk ba doo ci tàbbi. Soow mi moom ñi ko war a jëriñoo faw ñu jëriñoo ko. Te diggante bi mën nañoo wax ne soow ak ndox mu jaxasoo ak ndox la, boole naan ba boole tuur rek. Mag ñi moom mënoo ne da ngay ormal kii bakk ca des, ñëpp ngay boole ormal rek. Loolu defe naa Cheikh Mouhamed Mansour bu ñëwee dana ci gën a yaatal. Te tariqa bi benn la rek moo ko tax a jóg, tasaare jàmm rek moo ko tax a jóg, ndax boole nañu xalqa boo xam ne mooy wadifa ak zikru jumaati, nga gis xeet yu wuute yi nga xam ne moom la tariqa bi di boole ci benn xalqa boobu. Yow mi yéen ñu bokkuñu ay race, bokkuñu ay xeet, bokkuñu ay couleur, waaye tariqa bi boole na leen bañ nekk benn. Kon tariqa boobu tariqa benn jàmm la, tariqa bennoo la. Képp ku ci nekk wala nga koy askanoo te gisuñ la ngay dox ci lu mel noonu, dañuy xam ne yow mii da nga am mbubboo tariqa bi rek, waaye jotewoo ak tariqa bi dara. Loolu ñu ngi koy Cheikh Mouhamed Mahi nee na bëgg na daal kilifa yi gën koo feddali waxtu bu nekk ba ñëpp dégg ko. Maam Sidi Hadj Malick radiallahu anhu ak suñu maam Cheikh El Hadj Abdoulaye ay seex lañ. Yàlla moo leen boole ba boole seen lépp, boole lépp lañ bokk. Cheikh Ba wala Abdoulaye, damaa dajeeg moom fii Mermoz fan yii nii, defe naa Abdou Aziz Mbaye sama seede la, ma nga fa woon ak ñu bëri ci mbokk yi. Mu wax seede bu rëy, mu ne Cheikh Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo ko wax ne ko déggee na ci baayam Cheikh El Hadj Abdoulaye, mu ne Abdoulaye wala dul xaaj ba mu demee seeti suñu maam Cheikh El Hadj Malick ca Tiwaawan, fekk booba yaram wi sutaate, muy waaj ngir dajee fekk ci Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ba mu ñëwee ci Maam Alaaji, daf ne Maam Alaaji daf ne ko: "Ana sama mbokk ma, mbaa nu yaram ba mu ngay féex?" Mu ne ko: "Dee, yaram ba day féexut, te ragal naa ne kii day dem." Abdoulaye wul xaaj borom këcfu la. Mu ne Maam Alaaji ne ko: "Maodo day bu demee àddina bu Maodo newut, man Xaaj Abdoulaye Niass bëgguma cee nekk, ndax moo dootuma amati ku ma mat wéttal su Maodo demee. Yàlla bu ma nekk ci àddina boo xam ne ma ci am wéttal, te Seydi Hadj Malick mooy suma wéttal, bu demee dootuma amati wéttal." Baawul Abdoulaye moo ko nettali barki démb fii ci Mermoz, seede am na seede ci kanam mbooloo mu bëri. Loolu benn la rek ci yu bëri yoo xam ne mën nañ ko wax ci seen diggante ñoom ñaar. Te lam ñaanoon moom ma xaaj Maam Alxaaj, Yàlla nangu na ko, Yàlla boole na leen. Defe naa moo tax Mbàkke bu sa boole leen ci marsiya ba: shamsun wa shamsun ama shamsin xaabata fa bakkal wara li takaasu fil islaami. Duñ guddal, ñu ngi wax ne dañuy bàyyi li ci des Kilifa gi mottali ko.